Américain bi nekk biir Irak sax, bi nekk Iran ko ëpp kaaraange. Américain bi nekk biir Iran moo ëpp kaaraange américain bi nekk biir Irak. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Beneen ni démb ñun ñëpp gis nañ ko, barki démb la, waaye démb vidéo yi ñun ñëpp gis nañ ko, ñu ko xool, ndax Hezbollah danoo tëru Israël. Danoo tëru armée Israël.
Gis naa Mil yeeg yëpp gis nañ ko, waaw.
Loolu vidéo ñëpp gis nañ ko.
Lu doy waar sax rek maa ngi ko doon leeral.
Mbooloo ma fa dee, xam nga ñoom dañuy fo, waaye foofu mbooloo ma fa dee, man gën koo néew, man 100 personnes man joxe naa ko. Ndax boo gisee ñu taxawoon ay 200 personnes ngay gis wala 150 et quelques personnes, nga dóor benn missile seen biir, même ñi nga xam ne missile bi dalu leen sax dañuy dee, ndax tell gi maanaam ruuda ko attanut. Waaw, kon loolu ñëpp gis nañ ko démb, gis nañ Hezbollah day mel ni sax ñoom xeex bi li ëpp solo ñoo ko yor fi ne, xeex bi li gën a am solo ci xeex bi fi mu toll nii Hezbollah moo ko yor.
Iran
Waaw, ndax fi ne Hezbollah mu ngi dugg ci biir Israël, ndax bërkaati démb
Moom kay jot na dugg, jot na dugg ba am benn base, am base yu mu samp biir Israël.
Nii mu nekkee, xam nga ñaata char de combat lan yàqagul biir Israël? Ñoom Hezbollah yàq nañ fa 120, 125 char de combat, yàq nañ ko biir Israël, 125 char de combat. Note bi ëpp mën na ko sax, waaye man xam naa ci lim bu toll noonu, 125 char de combat yoo xam si ne Hezbollah taal nañ ko biir Israël. Kon loolu lu garaaw la, lu garaaw la, loo xam si nii danger bu rëy la boo xam si Israël mu ngi ko am. Israël nag ñoom ñoo waxal seen bopp, nee nan Hezbollah doole ji mu àndal da leen a jaaxal. Ñoom doole ji Hezbollah yor moom, ñoom moom da leen a bett bett goo xam si nii moom musuñ koo yaakaar.
Moo tax ñu koy tàmbalee, ñu koy tàmbalee diaboliser quoi, naan terroriste la, ay terroriste la, ne ay nangam ak i nangam moom affaire yee metti xam naa.
ñoom dañ ne woon Xam nga loolu du jàll. Liñ bëgg a def, diaboliser nit ñi ak diaboliser réew yooyu, du jàll. Loolu moom faat na, ndax dafa am politique boo xam ne dafa am ci àdduna boo xam si ni Iran sax, Iran dañuy politique bu am solo, ndax si ku mel ni France, Iran mënoon naa téye ay navire am ba ci kanam bu ko neexoon, waaye Iran commencé na leen a bàyyil seen i navire, seen i bateau, seen i cargo pétrole.
Kii démb daa mel wax na discours bu am solo Macron démb, xaw ma nag.
Waaw, wax na lu am solo. Léegi gars yi, 100 personnes yi fi nekk, ku nekk na ko partagé. Allo.
Waaw.
Léegi 100 personnes yi nekk ci kii bi, ci live bi, ku nekk na ko yónnee ñaari nit rek, bu ko defee ñu gën a yaatal, ndax mën nañ fee nekk ba ci kanam.
Bu mënee yéeg Bili, bu mënee yéeg tamit mu yéegaale Bili njàpp ndal bi ñu ci suuf, wax soññ ko mu yéeg.
Waaw, bil man jëlal bil, jëlal bil bu fi nekkee dana baax lool, dana mën a doole lu bari, dana mën a doole lu bari.
Da ngeen tamit, waaw, da ngeen partagé live bi, yéen ñu nekk ci suuf, da ngeen partagé ko.
Ñi dugg nañ nuyu.
Ñu nekk ci suuf, ku nekk na ko yónnee ñaari nit rek, ñu gën a yaatal, ndax liñ ci war a indi ci guerre bi bari na. Am na lu bari lu ci war a waxtaanee ndax.
Njàpp ndal, Trump li mu wax yow, li mu wax démb, li mu wax ne suba la may waa Iran, maanaam loolu moom yow est-ce que lu nekkul ay waxi neen la nii rek wala lu mu fas yéene def la?
Waa, xam Xam nga li ñuy njëkk a li may njëkk a dikk, loolu danaa ci dikk, waaye li may njëkk a dikk mooy Pedro Sanchez. Pedro Sanchez, acte bii mu def, maanaam da guerre nit da ciy jàngee, ndax ku ne xam ne parti bii, seen parti bii ñu nekk ñoom, muy Pedro Sanchez, parti boobu boo xoolee 2005 ki ko yoroon Aznar mi ko yoroon, nga xam ne espagnol la te yoroon réew mi 2005 moo yoroon Espagne. Bi nga xam ne Yàlla def na Iran Irak jeex ba Amérique songu Irak ba rey Saddam, booba président ba fa nekkoon, nga xam ne tey jii ci parti bii nga xam si ni fi la Pedro Sanchez nekk, fa la bokkoon. Président boobu dafa danoo wotoon ci assemblée bu Espagne, assemblée bi daal di résulté ni ñun suñuy soldat duñ leen yóbbu ñu xeexi Irak. Léegi président bi daal di violer droit ya, daal di jël ay militaire am Espagne yóbbu leen Irak, ñu rey militaire yëpp, kenn dellu si, ñëpp a dee. Léegi nag loolu da caa amoon jafe-jafe, ñu wàcce ko. Moo tax Pedro Sanchez da cee jàngee leçon, ndax benn parti bi la, ci parti boobu la faloo. Moo tax moom bi mu ñëwee mu teel a jël ay décision, xam ne lii pertange la koy indil. Léegi nag loolu nag dañuy xoolaat fii ak 100 ans ci kanam, maanaam cër bi nga xam ne Amérique moom la waroon a amee da koy perte, ndax fii ak Ay at ci kanam, réew moo mën a woowit dina ci jàngee ni maanaam bi nga xam si ni Yàlla def na Amérique songu Iran, France commencé woon na ay dépôt pétrole am, génn na ci 400, xawma 480 000 barils de pétrole. Lim ci génne ci ay dépôt am, utiliser ko, toll na lool. Te ndax boo xoolee la ca des, mën na ni amatul solo. Kon guerre bi bu continué waan tuuti, France day am jafe-jafe. Ñu gis ni France moom négocié na ba moom commencé naa am pétrole yi muy jàllale. Kon ñoom fii ak at ci kanam, ni Pedro Sanchez dafay jàngat ci lii ba xam ne waru cee dugg, ñoom réew yi dinañ ci defee jàngat. Te loolu nag boo xoolee day néewal doole Amérique. Beneen bi li nga xam si ni mën nañ cee dikk mooy li nga laaj. Dangaa laaj ni Trump de dafa joxe délai. Délai bi nag mu joxe de suba la yam ci minuit. Délai bi mu joxe suba talaata gi ci minuit, ñu dugg ci àllarba gi ci minuit. Nga xam ne bis bu lëndëm lay doon.
Lay nekk wala?
Waaw, ah.
Ci bopp Iran, ban heure lay nee ci Iran?
Iran moo ñu raw, Iran ñoo ñu raw. Xam naa nag, yaakaar naa ne benn waxtu lañ ñu rawee, mën naa ko xool, waaye benn waxtu lañ ñu duñu du bari lim ñu rawee. Léegi boobaa Iran nii mu nekkee Iran ñu ngi jëm 1 heure, 2 heures, 1 heure de matin yooyu Iran mu ngi da ciy toll. Kon ñoom ñoo ñu njëkk a dugg ci guddi gi. Kon waxtu wa nga xam ne moom la Donald Trump di joxe, bu fekkee da ko officialisé, def la mu wax, cong yam wax, moo xam ay missiles yoo xam si nii convention guerre da koo dàq, moom lay utiliser ak lu mu mën a doon. Loolu moom bu fekkee ñun boobaa ñun day fekk ñu nekk ñun suñu digg bëccëg. Iran nag day fekk waxtu woowu timis di bëgg a jot, ci timis la leen fekk. Kon loolu moom mooy li am. Waaye li nga xam ne moom la Trump wax nag, man gëm ma mu def ko, ndax dafa am loo xam si ni dañ ko war a xam. Mais bombe nucléaire dafa bëri ay danger, loolu ñun xam nañ ko. Waaye bombe nucléaire bi nga xam ne moom la Trump di utiliser, ci ay avion de guerre rek la ko mën a utiliser, ci ay F-35 wala ay F-15 la ko war a mën a gàddoo, indi ko bombardé ci Iran. Loolu rek la man. Waaye bombe nucléaire mënta toog am Amérique sànni ko. Léegi nag danger bi nekk ci F-35 nga bëggee teg bombe di ko indi pour bombarder ci Iran, loolu mën naa gàntu, loolu mën a gàntu, ndax fi ne xeex bi lu muy rëy rëy rëy, daanaka benn ville rek la Amérique di bombarder, muy Tehran. Te booy xool géopolitique ci booy xool ci géostratégie guerre, Tehran fi mu nekkee dafa nekk ci buntu bi, dafa nekk ci buntu bi, buntu réew mi. Tehran ngay jaar dugg Iran. Loola tax da ngay ñëw rek, mën ngaa bañ a dugg Iran sax bombardé. Fi ne bëri na avion guerre Amérique yu bombardé duggun Iran, duggun ci maanaam jawwu Iran, duggun ci réewum Iran. Dañ koy jigee rek, mën ngaa géeju Azerbaïdjan gi ak Ouzbékistan googu, mën nga faa jaar dugg biir Iran. Kon mbir mi noonu la demee, waaye doona ni Amérique sax day ñëw.
Nañ bàyyi Bili ne Bili dugg na, Bili dugg na sax.
Waaw, bil ñëw na.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ba njàpp daal développé, loolu am na solo trop nga doon wax, waaw.
Am léegi bil ñu ngi lay ziar lu bari.
Jàpp na fi nga nekkoon baax na.
Ñu ngi lay ziar lu bari. Déet, déet, déet.
Fi nga nekkoon baax na, ay ca kon ne.
Mais maa ngi suuf, waa maa ngi suuf di leen déglu. Ah, maa ngi suuf de, génnu ma, damay génn dugg, maa ngi mais maa leen déglu.
Léegi yéen ci live bi, tàppe leen live bi, ngeen partagé ko, waaw, ñu waxtaanee ko, waaw.
Waaw, baax na, baax na.
Boo defee Bili tamit am lum ci indi tamit, waaw.
Waaw, nan gën a tàppat live bi, jàppale ñi nekk ci live bi. Léegi li ma ci bëgg a dolli rek bokk na ci guerre bi. Guerre bi moom guerre économie dëgg la, guerre économie dëgg la. Ndax guerre ni mu doonee guerre économie bokk na ci mooy Iran danoo daaneel rial bi mu yor, rial bi mu yor mooy xaalisam bi, dañ koo daaneel ba fi ne daanaka mook CFA bi ñu yor ñooyam. Iran ñu gis ni Iran fenn rek la mënoon a jaay pétrole, muy marché noir. Yeneen pétrole yi nga xam ne dañ koy jaay moo ci des ci ay bourse lañ ko mën a jaayee. Pétrole ba dafa nu xas ca dëkk ba, kenn amut fu mu ko jëmee, kenn amut fu mu ko jëmee.
Léegi nag li nga xam ne moom la guerre bi doonee guerre économie, Iran bu jugee ci lii, jugee gu ci nag, guerre bi nag jeexagut. Nit ñi yaakaar day jeex léegi, jeexagut. Bu jugee ci lii day officiel goo xam si nii Iran day mën a jaay adduna bépp pétrole, te bu boobaa réew yu bëri dinañ ci mën a bénéfice. Loolu nag day fa muy jëm mooy day toll foo xam ne pétrole ku nekk ci sa xaalis nga koy jaayee, ndax tournal boobu ca lañ jëm. Bu guerre bi jeexee, pétrole kenn xam nga boo xoolee pétrole, dollar pétrole moo ko garanté. Bu dee suñ CFA bi, or moo ko garanté. Xaalis bu ci nekk dafa am lu ko garanté. Pétrole nag moo garanté woon dollar, pétrole moo ko garanté woon. Waaye bu guerre bi jeexee, fa muy jëm mooy pétrole ku nekk ci sa xaalis nga koy jaayee, kenn dootu ko jaayee ci dollar. Te man stratégie boobu laa gis ni Iran mu ngi ci, te gëm naa ne fa lañ jëm. Léegi bil moom nan ko bàyyi mu dugg si, waaw.
Dollar moom day daanu, dollar ci daanu la jëm moom.
Mu ngi lay siyaare di la jox sa wàccuwaay. Dina wax ngeen tàppate live bi, ngeen gën a tàppate bu baax a baax.
Maa leen di ziar.
Da ngay delloo bil.
Fu ngeen toll ci guerre bi?
Guerre bi gis nga de, ñu ngi toll Trump di napp nit ñi de. Bu tuddee di wax waxi dafa tey dama jaaxal sax.
Leen de laa
tey li ma gën a jaaxal mooy ñëpp jaaxal tey dama koo gis tamit mu def décla wax daa di wax tey ñi dee ci guerre bi, ma ne lii de rëy bëri na trop. Ñi te ñoo nga xam ne ni mu rëyee tey bu demee ba wax, xamal ne dégâts bu mag am na.
Bu Trump utiliser nucléaire bu leen bett.
Ah, yaakaar nga loolu?
Utiliser nucléaire bu leen bett, waaw.
Ah, dafay dana kiimaane de.
Donald Trump jour mu utiliser arme nucléaire, Israël dinañ ko raser.
Balaa nga yaakaar ne Trump nga yaakaar fii suba du génn, maanaam joxaat beneen date ak yooyu noonu nga yaakaar.
Ma ne États-Unis bi su mu attaqué Iran arme nucléaire, Israël dinañ ko raser.
Man nag problème mooy sama réseau moo dul neex quoi, sama réseau moo neexul, moo tax ma bëgg a yëg laay lu bari.
Waaw, kiyal.
Sama réseau moo
développé développé ba.
Ni mu nekkee, déglu leen, nii mu nekkee sa réseau bi neex na léegi.
Neex na.
Maanaam nii mu nekkee réseau bi neex na. Xam nga lan bëggoon a dikk?
Waaw.
Mooy bu utiliser nucléaire, man moom loolu mën naa koo gëm, ndax li nga wax Trump jaxasoo na loolu. Trump jaxasoo na lool, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaye léegi bu utiliser nucléaire, yan jafe-jafe la mën a indi ci monde bi? Man loolu laa bëgg nga indi ci xalaat boo xam ne ñu bëri dinañ ci mën a jariñ.
Donald Trump góomu dina ko utiliser, ndax Poutine ak Xi Jinping wax nañ ko bis mu ko utiliser dinañ raser Israël.
Léegi waaw.
Ah, kon du ma ci fenn. Il faut ngeen comprendre que ne Chine ak Russie parfois tamit seen jàppale forut noonu de. Ñu am na fu ñuy jàppale, am na fu ñu bàyyi quoi. Parce que guerre bi daa bëri enjeu moo tax.
Ah, dafa bëri enjeu moom, mais Donald Trump moo gën a nekk sous pression.
Il faut ñu comprendre leen. Xam nga nucléaire daa bëri façon, dafa am nucléaire tactique. Am nucléaire boo xamante ne ni mooy la les grandes bombes quoi. Léegi nag doo xam ban lañu utiliser ñoom. Léegi bu dee tactique bi moom mën na jël benn lu mën bon benn ville, mais problème nag bul xam fan la ko vent bi yóbbu, parce que vent bi moo koy transporté. Retombées radioactif yi quoi. Mooy dafa am bombe bi suñ ko dóoree premier jour yi ñu koy première heure yi ñu ko njëkk a dóor li muy rasé. Mais day am benn champignon bu ciy génn, champignon boobu nag nga xam ne mooy génn yëm ci kaw. Léegi nag boobu su paree ngelaw li moo koy tasaare nag, su mu ko tasaare yëpp da fay yóbbu ay radio actif la koy yóbbu. Léegi nag loolu moo tax mun a xale natt mooy que ne nit mën a wax ne bombe bi lañ koy dóor, mais exactement fan la mën a laal, bul xam fan la mën a yem. Parce que problème mooy monde bi parfois su ñi nekkee ci été, ñi dañuy nekk ci hiver, bu ñekkee nawet ñi nekk noor. Xam nga.
Waaw.
Loolu lépp ay variante la yoo xam ne day changer quoi. Parce que parfois ñun fii dañuy toog mu ne ci tàngooru métti, nekk ci noor, ci digg noor, am ñoo xam ne ña ngay taw instant bii nii, xam nga.
Waaw.
Léeg-léeg nga nekk fii mu ne calme, am foo xam ne ma ngi fay ngelaw ngelaw lu métti. Léegi nag exactement bu ñu dóoree bombe bi fañ ko dóor exactement lay condition climatique ya fa nekk. Moom mooy déterminer carrément ampleur exactement fan ak fan la bombe bi war a jëm ak fan lay yem. Loolu nag exact nit mën na cee wax loo xam ne day précis, mën na nekk, mais da ngay wax li nga yaakaar rek ngay wax. Noonu la demee.
Léegi nag li la xamal loolu mooy.
Mais Billy, yow yaakaar jàpp nga ne.
Gis nga, waaw.
Jàpp nga ne États-Unis maanaam bu tey bu doon nucléaire Iran, nga yaakaar ban réagir la Iran di war a doxalee maanaam?
Non, Iran mën naa riposter parce que Iran am maa ngi bombe yoo xam ne ba léegi génne ko, mosu koo laal. Ñu bëri xamuñ loolu. Iran xaajam am na bombe yoo xam ne ba léegi laalu ko, am na missile yoo xam ne ba léegi laalu ko.
Waaw, loolu sànq maa ngi ko doon wax sax, sànq maa ngi ko doon wax.
Mosuñu génn. Ñu bëri yaakaar ne Iran li mu doon génn ko, mais am na yoo xam ne ba léegi génnagul, xaaj bi génnagul. Léegi nag missile yooyu noonu. Il faut ñu xam loolu nag, mooy que ne faut ñu xam exactement la réponse iranienne. Mënoo ko am tant que exactement lu Iran dafa riposte. Te su boobaa nag mën naa jënd ay bombe yoo xamante ne ni par exemple ay bombe hydrogène kii lay nekk, ay bombe H lay doon. Mën naa demit jënd ay bombe yoo xam thermobarique la. Mën naa génne yeneen bombe yeneen façon xam ne yu bëri, parce que Iran di génn yu bëri. Même ba ci nucléaire bi mën naa génne bombe nucléaire, parce que mën na ko am te kenn ko xam.
Du ko xam. Waaw, man de nag Iran xaw naa njort loolu nag man Iran.
Man jàpp naa Iran am na bombe atomique.
Parce que li waral loolu mooy que ne Iran am na capacité nucléaire depuis 2003. 2003 fekk na moom capacité nucléaire. Léegi nag dafa am lu xew, mooy que ne un pays mën nañ fexe ba yóbbu un satellite en orbite, mooy que ne satellite ne ci kaw jaww ji. Vitesse moyenne bi pour mën a dem en orbite. Bu demee en orbite day daw 26 000 kilomètres à l'heure, lay daw 26 000 kilomètres à l'heure. Su ko manqué wala mu ëpp ko day, su ko manqué day daanu, bu ko ëppee day génn espace bi.
Day génn espace.
Kon ku mën a def réglage yooyu noonu ba benn satellite nekk en orbite, missile intercontinental tewu la, parce que foofu la ñuy réew yi di natte seen bopp par rapport ak yeneen si yeneen dëkk yi, par rapport ak seen côté technologie quoi.
Waaw, mais jàpp yow kii balaa kii Bili, man tey seen kii Iran seen tey ñoom seen kii damaa dégg ñu waxaale tamit ne comme ça ñu duñu ne États-Unis tey ji maanaam bu defee loolu bi Trump li muy wax, bu ko defee guerre bi mën naa laal biir, mën naa laal États-Unis. Moo tax ma yaakaar ñoom dañ xanaa dañoo am missile yoo xam ne missile continental la yu mën a dem ba Amérique. Dañ ko am, damaa jort dama ko am ndax damaa dégg tey ñu wax lu mel noonu ñoom, wala amuñ ko.
Waaw, ay joxe noonu. Problème mooy nee naa la ku mën a defar satellite nga xamante ne ni vitesse minimale bi nga xamante ne mooy yóbbu benn satellite en orbite mooy 7 kilomètres par seconde. Léegi boo calculer 7 kilomètres par seconde ñaata la lay jox, da nga xam ne exactement day dem vitesse supersonique lay dem. Léegi ki mën a yóbbu un satellite en orbite nga xamante ne nii dem yenn distance yi à travers le ciel, mais diggante boobu noonu moo gën a sori diggante Amérique. Kon déjà Iran su ne mën naa bombee Amérique mën na nekk. Waaw, su ne mën naa bombee Amérique mën naa nekk, parce que problème mooy satellite en orbite moo gën a jafe satellite boobu benn missile bu dem fële, bu dem Amérique.
Bu dem Amérique.
Léegi nag loolu mooy ICBM, mooy missile intercontinental quoi, moo la ñuy woowee ICBM, missile intercontinental. Léegi nag entre missile intercontinental ak satellite en orbite diggante bi tuuti la, mooy que ne exactement da ngay changer exactement les coordonnées ngay changer ba dafay jël benn trajectoire suborbitale ba pare nekk en orbite à travers le ciel. Beneen dafay jël trajectoire suborbitale boo xam ne dafay defaat benn descente directement à travers l'atmosphère. Ñaari diggante yi moo séparé missile ak satellite. Kon képp ku mën a lancer satellite mu dem en orbite, mën ngaa lancer missile, parce que même technologie bi la. Mooy la ñuy woowee la technologie caméléon, nga xam ne parfois mën naa changer quoi. Léegi nag loolu boo ko déggee rek xamal ne Iran mën naa bombarder Amérique, parce que problème mooy diggante bi sorewul noonu.
Sorewul noonu, ay ñaata, ay 10 000 kilomètres wala?
Non, adduna bi saa boo amee missile bu mën a daw 10 000 kilomètres, Mooy que ne foo taxaw ci benn point ci àdduna bi, da ngay mën a jot point dëkk yëpp.
Point dëkk yëpp.
Parce que problème mooy àdduna bi, dëkk bi dañoo interconnecté, sorewuñ noonu. Lu dëkk sore sore, parfois du mat 10 000 kilomètres à travers le globe. Parce que boo dee xool àdduna bi, ni ñu dëkk yi ñoo day ci digg bi quoi, li ci des yëpp ndox yi wër leen.
Ndox yi wër leen.
Ani jàpp na ay ca jëlal.
Ay ca jàpp na, waaw, loolu de am na solo trop, mais ni waa loolu laa gën a yaakaar.
Bil li mu leeral am na solo lool, loolu am na solo lool. Waaye loolu it mën naa bàyyi xel, ndax man moom Trump ni ma ko gisee 3 fan yi, jaaxle gi ma ko gis 3 fan yi, nga xam ne daanaka li muy wax lépp da ci boole ay saaga ak di waxee noo xam ne waxin woo xam si ni kilifa du waxee noonu. Te it ñu dem ba àgg ci yenn général yi nga xam si ni ñoo jiite woon yenn poste yi nga xam ne dañ doon bañ lu bari, ñu folli leen fal ñeneen. Loolu nag saa soo demee ba gis ko nag, da ngay njort ni lu ne mën a xew. Loolu moom mooy li am, lu ne mën naa xew. Waaye it Iran li mu denc it, loolu it mën naa xalaat, ndax am na fu guerre bi di àgg dana sonal ñaari mbir. Muy Israël moom day génn Moyen-Orient bi. Am na feer bu fu guerre bi àgg, Israël moom dañ koy far ci Moyen-Orient bi. Beneen it, Amérique gan pertange la ci Amérique di am. Moo tax man damaa yàgg xalaat ni lu mel ni tey jii ma tënk ci rek, du tax sax ma yàgg ci. Lu mel ni coupe du monde bii ñu jëm, FIFA danoo waroon a génne Iran ak Amérique ci coupe du monde bi. Ñoom ñaari réew yëpp dañ leen waroon a génne ci coupe du monde bi. Bu fekkee nar nañ ko def, ñu jële ko Amérique yóbbu ko beneen réew, moo xam Argentine la, moo xam fu mën a doon. Loolu nan ko def, ndax bis bu Amérique utilisé bombe nucléaire ci kaw Iran, gëm ma ni coupe du monde bi dana mën a am Amérique, yaakaaruma ko. Ndax Iran nag, ñoom man damaa yàgg a déglu seeni xibaar ak topp seeni julli ajuma ak seeni waxtaan, yàgg naa ko topp. Waaye information yi ma jot, dégg naa ba tàyyi Iran ñoom ñu waxal seen bopp. Jamono ji ma koy dégg ci Xaasim Souleymane, nit ñi defoon ko ay kaf ak ay ree, muy 2013 ba 2017, nga xam ne Xaasim Souleymane danaa wax ni Amérique, ñun buñ bëggee bombarder Israël, du aajiwu ñuy génn seen dëkk, fii la ñuy taxaw far Israël. Loolu Xaasim daan wax ci ay jamono. Loolu ba mu koy wax, nit ñi dañ daa naan ah, Amérique, Iran de day wax rek, waaye bombe yu mën a bombarder Israël 1600 kilomètres, 1700, 1800 kilomètres, loolu moom day wax rek. Waaw, léegi nag noonu laa déggee Iran ba tàyyi ñu def seeni xutba wax ni mën na noo jot Washington. Iran gëm leen ni ñoom mën na noo jot Washington. Léegi nag foofu nag problème dafay am, ndax booy xool Amérique doon na réew moo xam si nii boobaa réew ma day yàqu, ndax Amérique doon na réew moo xam si nii du réew mu miin guerre, di peuple boo xam si nii dañoo xam guerre, du peuple boo xam si nii dañoo yàgg miin foo xam ne ay bomb dafay rot. Loolu population ba Amérique mosuñ koo miin. Te mbir mu mel noonu suñ ca demee ba àgg, Iran même bu amul woon sax ay bomb yoo xam si nii mën naa atteindre Washington, armée de l'air bi dinañ génn. Man loolu am ma ci benn sikki sàkk, armée de l'air bi dinañ ko, ndax Iran bëri na ay avion chasse yu yéeme, bëri na ay avion chasse yoo xam si ni ay avion la yoo xam si ni maanaam ci mbirum naaw am nañ ci dayo yoo xam si ni maar day taali. Man nañ ni sax F-35 yi sax ñoo leen gën a yéeme. Waaw, moo bii Russie am sorewul, moo bi Russie am ak bi Iran am bo sorewul, ndax booy xool F-35 yi ñun ñu ngi seetaan ak F-15 yi ñu ngi seetaan ni koy Iran di wàccee. Waaye boo xoolee Iran dem rek gën barki dem gis naa seen benn avion boo xam dañ ko doon publicité di ko wane. Bu fekkee antimissile yi day ñëw, avion bi day wëlbatiku ci kaw jaww ji, day mel luy wëlbatiku ci kaw jaww ji, nga xam ni mën naa jekk-jekk deltu ginnaaw arrière. Avion bi àgg na fa xam ne mën naa arrière, mën naa avancer, mën naa arrière. Kon am na fu guerre bi di àgg ba Trump utiliser yenn bomb yi, boobaa Iran dana àgg foo xam ci guerre bi lu mu laaj dana ko def. Te beneen Iran damaa dégg ñu wax benn discours boo xam ne damaa jaaxal, nga xam ne danger la ci Amérique. Mu Iran danoo wax ne bi nga xam si ni bombe phosphate blanc yi nga xam si ni moom la Israël utilisé ci Iran, nga xam ne utilisé na ci ñaar phosphate blanc, utilisé ci ñaar, am na yoo xam si ni utilisé na ko ci Hezbollah.
Waa Iran ñoom ñoo wax seen bopp ne bi Amérique Iran Israël utilisé, ñoom ci seen jëmm am nañ benn liquide boo xam si ni buñ ko ci defee day génne saxaar si, mooy odeur bi nga xam ne moo war a ñëw, nga xam ne day yàq poumon nit ñi, nga xam ni mën naa dem gën koo néew ay kilomètres yu bëree bëri, ku ko noyyi da ngay dee. Nee na ñoom dañoo am liquide boo xam ne bu maanaam day
Mooy bombe nucléaire yi.
Non, boobu du bombe nucléaire, phosphate blanc la. Phosphate blanc bi nga xam ne moom la Israël utilisé woon ci Iran. Nee nañ ñoom dañoo am benn liquide boo xam ne dañ koo utiliser, nga xam ni bu fekkee dafa waroon a kon ni ko Bill waxee, nga xam ni tey jii jaww yi benn lan rek, jaww yi benn lan. Adduna moom ñëpp xam nañ ni ngelaw des fois day jëm penku, des fois mu jëm saw, noonu lay demee. Waaw, wala sax juum, ngelaw penku gànnaar ak saalum lay jëm, ngelaw gànnaar ak saalum lay jëm. Waaw, kon day xëcc fii jëme fii rek, noonu lay def, day jaamante. Léegi nag loolu bu fekkoon dafa def mu am jamono def ñu dem ba àgg ci loolu, bombe nucléaire wala yu demee noonu, boobaa day yàq lu bari ci àdduna bi. Ndax Iran tey jii bu fekkee Yàlla def na ñoom gaa ay yàgg na noo préparé, ndax doomu aadama bi préparé guerre moom xamoo nan la ko préparé. Te ñoom nee nañ am nañ liquide yoo xam mën nañ ko utiliser, maanaam bombe bi li mu waroon a rayee du ko mën a rayee. Loolu buñ ko utiliser, ñan ñoo ciy loru? Kon day mel ne réew yi nga xam ne ñoo leen tiim nekk seen wet ñoo ciy perte, ndax odeur boobu bu jugee Iran ci seen réew yooyu la. Waaw, kon yooyu dafa mat a xalaat balaa Israël Amérique di utiliser dara ci seen kaw. Loolu Amérique na ko xalaat. Waaw, beneen bi li nga xam si ni mënees na ko cee dolli mooy man dafa am lu ma gëm ci guerre bi, loo xam ne dama koy yàgg a wax te yàgg cee bàyyi xel, mooy Afrique dañ cee war a préparer. Afrique dañ cee war a préparer. Dégg naa Bill wax lu am solo ci lu mel ni réew yi jàppul nan war a jàppee réew yi jàppul noonu, ndaxte réew mu nekk dafa am intérêt. Gis nga Iran amul benn réew mum permettre nga dugg ci solam, ci suufam, amu ko. Ndax Iran laa yuxaatiluunakum jamii'an illaa fii quran muhassanatin googu Iran dañ koo jëfe ba mu jeex tàkk. Ndax Iran danoo bi aay boobu bi muy wàcc ci Madina, nga xam ne yenente bi dem na ba nga xam ne mën na ne mu ngi laal ndox, maanaam Jibril xamal ko ni ko xeex bi jeexagut, da nga dem ci yahud ya, damay fàtte dëkk ban dëkkoon foofu ci biir Madina, nga àggale fa xeex ba. Ba yenente bi demee ca la war ga àggoon sax ci ba bëgg koo tegal ndëgg sërëx pour faat koog yooyu yëpp àgg nañ ci. Ñooñu ñoo waxoon ni ñooñu la kii woowoon ci ñu jàppale ko, muy Abu Sufyaan, muy yahud yooyu. Léegi nag comme loolu dafa am, Iran ñoom dañoo sukkandiku ci loolu. Boo xoolee Iran, li nga xam si ni diina may na leen ko wala xam-xam may leen ko, mais ñu man cee mu daarante muy séq ak Russie jàmm. Nga xam Russie, Iran séq na ak moom jàmm, xëy na économie bi Iran daanu na, ndax économie bi li ko tax mu daanu mooy xaalis bi dafa dañ koo daaneel. Xaalis Iran dafa daanu ba mook seen CFA bi ñooyam. Kon réew moomu pour ñu mën a am économie boo xam ne danañ ci mën a dund, réew mi mën a dund, day jafe. Moo tax dañoo jël drone kamikaze yi jaay ci lu bari Russie. Russie it ku ne xam na ni guerre bi am na fu mu tolloon, dafa taroon ci moom, ndax Ukraine ñu ngi doon dugg ci biir Russie. Ukraine àggoon nañ fa xam ne ñu ngi doon nanguwaat Russie li Russie jëloon ci ñoom, ñu ngi ko daan nanguwaatoon nañ ay villes yu bëree bëri. Boobu Russie dafa am problème mu guerre ak Ukraine, ndax booba Ukraine ñu ngi jiital seeni chars de combat, chars yu bari yoo xam ne yenn France moo leen ko jox, yenn Amérique moo leen ko jox, yeneen réew ñoo leen ko jox. Ñu ngi commencé di ci dox.
Tamit jox nañ leen daa mel.
Même waaw, Allemagne jox na leen. Léegi nag chars yooyu ñu ngi ci commencé woon di dox di dugg ci biir Russie. Léegi nag Russie bi mu gisee loolu la xam ni Iran de am na ay drone kamikaze, mu waxtaan ceeg ñoom. Te drone kamikaze gis nañ ni prix bi seerut, tey moteuru Jakarta la yor, te gis na explosé yi muy def dafa am doole. Bu explosé li mën a
Comme moteur yooyu lay def.
Dafa bari ah.
Moteur yooyu lay def comme moteur
Waaw, daanaka moteuru Jakarta la rek ñooyam. Waaw, léegi Li muy explosé dafa am doole.
efficace.
Léegi nag Iran, Russie ci la nangoo waatee guerre bi, ndax Russie bu doon Iran, guerre Ukraine fi mu ci àgg nii mën naa jafe ci moom.
Mën naa jafe ci moom ndax Russie yor arme yu ndaw. Armée am na arme yoo xam ne boo ko yoree, arme boo xam ne moo gën a seer benn char, moo gën a seer char de combat. Daanaka boo ko ci utilisé da ngeen yem. Léegi nag drone yooyu la Russie jënd, bu ko sànnee ci jaww ji day mel ni ay céel yuy naaw rek, nga xam ne char yëpp lan yàq. Char de combat yi nga xam ne moom la Ukraine yoroon yëpp lan yàq, ray nit ka nekkoon ci biir. Ukraine commencé arrière di deltu ginnaaw, di replier wu, di deltu ginnaaw ba Russie looloo ko may doole ba tey jii. Kon loolu ay intérêt yoo xam ne dafa nekk seen diggante muy relation, waaye Iran àggut foo xam si ni yaatal na leen noonu, ndax Russie mook Iran dañoo séq relation bu am solo. Mooy Russie, Amérique da ko bëgg a daaneel Iran. Russie ak Iran séq benn business, muy da koy jaay pétrole, ñuy jëflante.
C'est que njàppandal.
Waaw.
Njàppandal.
Waaw.
Li nga xamoon mooy tey boo demee Russie, am na lu mu gàtt gàtt 1 500 000 personnes yoo xam ne ay juif lañ.
Mu ngoog.
Te borom bi doole ci biir Russie.
Mu ngoog.
Russie dafa am part Israël ba pare ba jàppale Iran, mais problème mooy jàppale Iran gi mënut a ju sori. Xam nga lu tax? Mooy Iran ak Russie ñaar dañoo bokk, Russie ak Iran dañoo bokk leen lu ñuy jaay, mooy énergie. Gaz ak pétrole la ñuy jaay.
Pétrole.
Léegi nag gaz ak pétrole boobu noonu, waaw.
Même pétrole, Russie daa ma ne mi ngi jaay pétrole fi mu toll nii de.
Waaw, loolu laa expliqué nii, pareegu ma.
Waaw.
Ñoom ñaar dañoo bokk leen lu ñuy jaay, mooy gaz ak pétrole. Mais dafa am foo xamante ni Iran dafa ëpp avantage Russie, mooy Iran dafa nekk ci détroit d'Ormuz. Day mën a jaay pétrole ku ko neex à travers les mers, parce que détroit d'Ormuz dafa nekk ci nœud stratégie gën a mag ci monde bi. Mooy que ne boo fi génnee mën ngaa alimenter fu la neex ci àdduna bi. Léegi nag Russie du bëgg carrément Iran sombre, ndax su Iran sombre, occidentaux yi dañuy mën a am accès ci moom. Léegi li muy def mooy day téye Iran ba nga xam ne du daanu, mais da koy fexe ba tamit Iran du am doole, du am doole ba am doole yenn façon am doole yi. Bu ko amee doole dafay am ñaar.
Ñu koy signalé de Pape teneen live bi.
Léegi soo gisee tamit Russie, li muy def mooy jaay Amérique Iran yenn genre armes yi comme S-400 yeeg yooyu du ko jaay Iran. Xam nga tax? Parce que Iran daa dëkk doon dëkk boo xam ne dañoo fort ci rétro ingénierie, mooy loolu leen jox ñu tas ko xool ñu ko defaraat. Te léegi Iran ak Russie li leen séparé bëriwut. Bu fekkente ne léegi Iran dafa Russie da ko fexe ba mu nekk puissance, daf koy gêner à travers li mu bëgg à travers l'Europe ak l'Occident. Moo tax Russie du bàyyi Iran, du ko jàppale, day nekk ci diggante bi di ñuul ko weex. Noonu la demee. Léegi Chine tamit noonu la demee. Chine dafa nekk énergivore, mooy que ne dafa soxla énergie bu bëree bëri, kenn moo ko mën a jaay Iran. Léegi Chine du ñemee jàppale Iran justement parce que problème mooy boo demee Chine am na centrale yu nekk Israël, Chine am na ci ay part comme Pakistan ak Inde, noonu la demee. Parce que dëkk yi dañoo boole ay intérêt foofu noonu yoo xam ne dañoo bokk ay intérêt par rapport yenn genre structures yi. Léegi Chine tamit bu fexee ba Iran nekk puissance, li mu bëggoon am, li mu bëgg da koy am par rapport ak États-Unis, parce que day fexe États-Unis gën a ñàkk doole foofu noonu. Léegi moom da ko jàppale officiellement, da ko jàpp officieusement, da ko jàppale ci suuf. Mais li indi Chine gën a jàppale Iran nag du matériel du kii, mais li mu ko gën a jàppale mooy son système bi ñuy wax le système Beidou. Mooy le GPS chinois bi nga xamante ne moom la Iran utilisé pour bombarder américains yi. Noonu la Chine di jàppale Iran, lu ci gën a am doole mooy le système Beidou. Ak it les informations ak par exemple les sites, la plupart Chine da koy fournir Iran. Lan la ci jublu mooy que ne dafa bëgg carrément États-Unis gën a sonn ba nga xamante ni li États-Unis bëggoon ba teg loxo ci Iran, xam ne day bloqué la Chine bu dul mën a jot pétrole mondial bi. États-Unis loolay projet am. Léegi nag Chine du bëgg mukk Iran daanu, parce que problème mooy kon su boobaa dootu am pétrole boo xamante ni da koy am bon marché. Ba pare les pays du Golfe dootu mën a jaay Iran Chine pétrole. Boobaa Chine mën naa sombre parce que li muy soxla énergie daa bari. Moo tax guerre bi doo ko xool ci benn angle, da nga koy xool ci angle yu bëree bari nga koy xool pour mën a lëkkale angle yooyu yëpp, doo ko teg mu nekk benn système boo xam ne day nekk mooy indi li ñuy wax géopolitique bi, foofu la ñu mën a ñëwee.
Bil li nga
Léegi nag am na beneen dëkk bu nekk ci diggante bi nga xamante ne moom ñuulul weexul, kenn xam nu mu mel, mooy Inde.
Te am doole lool.
Parce que Inde, waaw.
Soo ko dee xool, day nekk benn marché boo xamante ne nii marché population day am population bu am doole. Soo ko dee xool en fabrication, dafay nekk 11 % du PIB mondial. Xam nga bu dee énergie, li mu soxla énergie day bari parce que li muy liggéey day daa commencé bari. Léegi nag Inde moomu noonu dafa bokk ci les BRICS bee, bokk ci beneen complément de pays fële. Léegi bokk ci lan mooy ci les routes de la soie da cee bokk tamit, mooy la teg bi nga xam ne waroon lañu war a teg détroit d'Ormuz ba duñu fa jaar yéen marchandise Inde da ci am doole.
Gars yi, Maa ngi leen di bàyyi, sama batterie bi mu ngi wàcc, sama batterie bi.
Léegi nag moo tax il faut ngeen boole yooyu yëpp dajale ko, moo doon a xam exactement lan mu la conflit la ak fan ak fan ku ne lañ ci laale, parce que ku ne am nga ci foo ci laale.
Waaw.
Te gars yu baax, jaajëf waay, xam naa beneen yoon incha Allah.
Waaw, baax na.
Mais ñi ba balaake Maanaam balaake
li nga wax am na solo lool. Li nga wax am na solo lool.
Waaw.
Bili, maanaam ma laaj la, États-Unis maanaam défaite bi mu tàmbalee dund ci avion yi Iran di daaneel, maam ban conséquence la koy jural après moom?
Non, États-Unis bi ba mu commencé dund defet yàgg na.
Moom ci kii la mooy avion yi cher yi nga xam ne Iran moo ngi koy wàccee.
Li Iran li Waaw, avion yi cher, xam nga avion yi benn jar ci 1 milliard de dollars amul. Mais Iran yàq na États-Unis lu jar 1 milliard de dollars. Parce que radar F 30 F 32 bi, F132 bi, 1 milliard de dollars lay jar. Te ci deuxième jour de guerre bi Iran bombardé, 1 milliard de dollars lay jar. Deuxième jour de guerre la ko Iran bombardé. Avion AWACS bi nga xamante ni Iran da ko yàq ci sur la base Prince Sultan mi nekk Arabie Saoudite, boobu 500 millions de dollars lay jar. Bokkut ak avion yi nga xam ne moo ñoo gën a yomb, mais yooyu gën a cher, Iran yàq na ko. Iran li muy wax États-Unis du jeex du xaaj.
Waaw, maanaam économie réew
Te gars yi baax na, beneen yoon incha Allah.
Waaw, daan dajee daanu trop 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 sax moom. Même en plus différence tamit pétrole bi. Njàpp ndal.
Waaw, léegi li mu doon leeral am na solo lool sax, ndax mooy li ma doon wax rek, ni ma ko leeralee sax xëy na moo gën a leer ni ma ko doon waxee, moo gën a leer ni ma ko bëggoon a waxee, waaye noonu laa ko bëggoon a waxee, ndax guerre bi nit ñi ni ñu ko gisee weesu na foofu, ndax Iran tollut foo xam si nii day bazarder boppam, ndax nit ki saa su xeexee ci sa sol rek xam fa dara, nit ki saa su duggee ci sa terrain xeex fa rek jàngee fa dara. Iran loolu du ko mës a nangu. Ñu bëri nag dañuy dégg naan Russie jàppalewut Iran fii, jàppalewut fii. Iran tollut fu muy soxlaa soldat bu Russie. Iran tollut foofu.
Njàpp na Iran sax moom xeexut ay soldat moom, xeexut sax soldat moom moo tax moo niveau guerre bi dafa Iran niveau guerre bi muy xeexee États-Unis maanaam daf ko dépassé. États-Unis guerre bu yàgg lay xeex, boo dee xool moom fi doo ay avion lay guerre ak ay navire de guerre, ay kii, mais Iran moom ay missile lay guerre ak ay drone communication yooyu lay guerre, kon bokku niveau de guerre.
Léegi nag li nga ci mën a dolli mooy Iran dafa taxaw taxawaay ba xam si nii bu fekkoon Yàlla def na guerre bi Iran dem ba gañe ko, ba am doole, ba samp boppam, ba taxaw, ba ban gis Iran bin war a gis dëgg dëgg dëgg, Iran économie am dana lancé wu ci lu toll benn 6 mois rek. Iran économie mën na ci yéeg foo xam si nii mus fa àgg, ndax boo ko xoolee population Iran ñu ngi def ay marche di naqarloo ko xeex, waaye ñoom marche yi ni def ak naqarloo ko xeex du dañ koy def ngir régime bi ni mu taxawoo moo leen naqare wala du loolu. Économie bi moo jafe, njëg prix yi dafa seer, ndax tey jii pétrole bu fekkee lu mel ni pétrole yomb na bu ko gën a seer, waaye tey jii yeneen yi nga xam nit ki da ko war a utiliser, war koo jëfandikoo, njëg yi dafa seer, ndax xaalis bi dafa dem ba toll na foo xam si ni njëg yi dañoo gën a dis xaalis bi. Waaw, toll na foo xam si ni xaalis bi njëg yi dañ koo gën a ëpp doole, ndax tey jii kon boo xoolee Sénégal tey jii 10 000 saa soo ko tasee dem ci marché, boo ñëwee mu jeex.
Mu jeex.
Dafa ne bu fekkee lu mel ni kayitu dollar 500 euros mu doonu këyit, tey jii boo ci demee marché mën nga ciy jënd lu ne, ndax tey jii 500 euros tey jii boo doon xool day doon 325 000 jëm karo, 350 000 jëm kaw dana ko mat. Kon loolu aw këyit la waxante ni lim li ci nit mën a utiliser ci marché bi bari na, kon xaalis boobu moom daanuwut. Waaye kon nga xool CFA bu Sénégal, boo jëlee 10 000 boo ko yóbbee ci marché ba mu jeex, kon xaalis boobu moom amul njariñ. Léegi nag Iran nag xaalisam foofu la toll, day mel ni prix yi moo gën a diis xaalis bi. Léegi nag économie boobu nag la nit ñi doon jooy. Léegi nag njariñ yëpp mu ngi ci ginnaaw jafe-jafe. Iran nag bu xeexoon tey jii xeex ba Yàlla def Iran xeex bi mu gañe ko, Économie am day lancé wu boo xam si ni ci détroit d'Ormuz bi mu nekk day mën a jaay ñëpp pétrole. Te Iran dafa am gaz, Iran dafa am zircon, Iran dafa am phosphate, Iran yu yëpp, mboolem xeeti matières yi Iran da ko am. Kon loolu nit ki dafa am lu bari loo xam si ni nit ki da ko cee war a jàngee. Beneen it, booy xool Iran fabriqué da ko yomb, ndax Iran mu ngi commencé di pirate depuis 98, Iran Irak, ci la Iran daree pirate, ndax Iran, guerre Iran Irak, ci la Iran njëkk a defaree missile boo xam ne da koo pirate defar ko. Gis nañ Donald Trump ci semaine bi mu taxaw wax ni Iran am na missile Tomahawk, Iran am na missile Tomahawk. Tey jii ñu déggaat mu wax ni Iran amut missile Tomahawk. Nee na ñoom rek ñoo ko am, ndax capacité bi tax nit ki di ko am ak xam-xam bi nga xam ne mooy tax nit ki mën a am missile Tomahawk, nee na ci ñoom la nekk. Léegi nag moom dafa njort ni guerre 12 jours bi utilisé na ay missile Tomahawk yoo xam si ni gis na ni takkut missile yooyu. Ñoom xam na ni Iran àgg na foo xam si ni ci capacité mën naa tas missile bi.
Mën na koo defar.
Pirate ko diggante bu Waaw, pirate ko diggante bu gàtt, defar ci yoo xam ne mooy gën a baax sax ñoom yenn ca yor.
ko defar ko, waaw.
Beneen it, ñoom danoo gis ni missile bi nga xam ne anti bunker la ñu utilisé woon ko ci Iran, te Abbas Araghchi daal di wax ne missile bi takkut, mu ngi ak ñoom. Ñoom it loolu da leen a tiitaloon loolu, muy Amérique da leen a tiital loolu it. Mbir la moo xam si ni nit ñi war nañ ko xam. Te beneen bi nga xam si ni nit ñi war
yi sax tamit dafa mel ni daf leen a tiital. Même missile balistique yi dafa mel ne daf leen a tiital, ndax Trump tamit da koy dégg mu koy.
Waaw, xam nga ñoom liñ bëgg
maam daf leen a tiital.
Trump moom, li nga xam ne moom la wax, nee na Iran day bàyyi missile balistique yi muy defar, da koy arrêté. Ñoom moom décision boobu lañ jël, nee na da koy arrêté missile balistique yi nga xam ne moom la Iran di defar. Nee na convention guerre da koo dàq. Israël wax na ko, Amérique wax na ko. Nee na ñoom li ñu war a def mooy dañ koy arrêté. Waaye loolu moom waxi xale la rek, loolu moom du jàll. Iran moom toll na foo xam si nii mboolem négocier yi nga xam ne Iran mu ngi koy def, da leen a xamal ne leen maanaam taabal jëni négocier, missile balistique du fa dikk. Loolu dafa toll foo xam nit ki da ko war a xam. Waaw, beneen it danoo war a xam ne Iran ñenn rek ñoo ko mën a jàppale, te ñenn rek la mën a jox bopp ci njàppale gi. Génnul Irak, génnul Pakistan, génnul Irak, génnul Pakistan, génnul Liban, genn wàll ci Liban, génnul Yemen. Ñii la Iran mën a jëflanteel ci guerre ba koroog ñi nga xam ne Iran da doyloo na leen, ñu ñëw ñu ànd ak ñoom, mën a continuer jëflante ak ñoom. Ndax négociation yi nga gis yëpp ñu di ko def ci guerre bi ak waxtaan yi def yëpp, boo xoolee Pakistan moo ko man. Pakistan rek moo am capacité mën a jot Iran, mën a négocier ak Iran, waaye du beneen réew. Du Russie. Russie mënta arrêté guerre bi, Chine mënta arrêté guerre bi. Guerre bi, ki ci gën a mën dara ci négocier ngir guerre bi am jàmm wala yu demee noonu, Pakistan la. Kon yooyu yëpp dafa doon mbir yoo xam ne nit ñi dañ ko war a xam. Bun musa yaakaar ni Iran dina promettre, même sax bëri na sax man yu may dégg yu baree bari sax ñu naan Iran da ko jël, ndax guerre toll na foo xam si nii missile boo utilisé ci kaw nit mu xam nga ko liggéey. Iran drone kamikaze yi, Iran mus sa taxaw ne man jaay naa ko Russie, waaye bi mu ko utilisé ci Ukraine, Zelensky dafa wax ni missile yi nga xam ne drone kamikaze yi nga xam ne moom mu ngi ñëw ci ñun, Iran lañ ko liggéeyee. Zelensky moo njëkk a taxaw wax loolu, nit ñi xam ne loolu mooy lu am. Kon ba guerre bi tàmbalee ba tey gisuñ benn missile boo xam si ni Iran utilisé nañ ko, ñu ne marque sàngam moo ci nekk, missile sàngam la, sàngam lañ ko fabriqué. Yooyu amagul. Te xam nañ ni école bi nga xam ne moom la Amérique bombardé, ay missile Tomahawk moo fa wàcc. Loolu xam nañ ko. Kon loolu aajewul ngay laaj naan missile yooyu Israël moo ko yónnee wala feneen ko yónnee. Ay missile Tomahawk moo wàcc ci maanaam école bi nga xam ne
école ba xale yi doon jàngee.
Moom fa lan reye woon jigéen ñu bari ñi. Kon noonu la guerre mel. Guerre, missile boo mën a utiliser rek, ka ngay geeral dana xam ne missile bi fan la jóge, ñan ñoo ko liggéey, yan marque la, yooyu yëpp dañ koy xam. Waaw, te ba guerre bi tàmbalee ba tey, yéen ñii di Déggu ko leen benn missile ba xam si ni nee nan marqué réew sàngam la, loolu kenn déggu ko.
Njàpp dal. Sàngam la noonu, gisagu ko moom. Iran moom puissance bi, loolu mooy xam ne puissance la, ndax parce que missile yi yor yëpp di ko xeexee, moom moo ko defar. Missile yoo xamante ne maanaam boo dee xool guerre bi Iran.
Depuis ëpp weer mi ngi ko tenir ba noppi sonal waa Israël trop. Te missile yi mu yor yëpp yëpp dafa ànd, dafa am efficace boo xamante ni Israël mënu koo dékku. Xamal kon Iran man puissance la, te Iran mii gañ ci guerre ndax Trump dafa jaxasoo. Ndax démb Trump damaa dégg tamit njàpp am wax lu xoromu, mu ne dafa jëloon ay armes yoo xam ne dafa koo jëwoon jox ko Kurdi yi pour Kurdi yi dugal ko jox ko kii, mais Kurdi yi ñoo ko téye. Xaw naa ko cay rey sax, ma xam ne Trump mi waxi dof la. Loolu sax boo ko defee waroo koo wax. Ma xam ne Trump dafa jaxasoo. Du fa tamit bëgg naa nga dikk ci.
Xam nga Trump loolu wax xale lay wax, ndax loolu aajowul laaj, ndax Kurdi yi la ko jox. Kurdi yi moom Irak lan nekk wala Ouzbékistan googu nga dem fa, dëkk yooyu lan nekk. Iran am na ay Kurdi, waaye dañ naan amuti Kurdi lan mën a wax. Iran dañ naan am na ay Kurdi, waaye dañ niñ mën a waxee sax dañ naan amu fa, ndax bu fekkoon da nga koy numéroté da nga naan matuñ fa dara, matuñ fa dara. Iran moom ay Kurdi dafa amut. Kon léegi bu fekkee dafa ne dafa jox Kurdi yi, xam nga dégg naa ñu bari ñu naan Kurdi yi nekk biir Iran ñooñu la ko joxoon, waaye ñooñu nanguwu ñoo xeex. Amérique mënta dugal ay arme biir Iran.
Biir Iran.
Waaw, Amérique mënta dugal ay arme biir Iran. Biir Irak it Amérique fii ñu toll pour mu dugal fa ay arme dafa jafe, ndax Kurdi yi benn minorité la ci biir Iran. Irak am nan fa de, waaye benn minorité lan te cosaanoo woon fa, ñoom bëriwun fa te cosaanoo woon fa. Te Kurdi yi dañuy dund jafe-jafe yu métti ci biir Irak. Loolu mbooleem man am naa kilifa goo xam si nii wax naa ak moom ci guerre bi, moo di ja borom xam-xam di voyage. Nee na ma man ànd naag yoonam wii weesu, nga xam ni bi muy ñëw Sénégal boobu guerre bi mu ngi daw, mu ngi ci guerre bi. Nee na ma ànd naag benn Kurdi boo xam si nii France lan tàqali ko, waaye nee na ko Irak ñoom seen xeet woowu dañ fay dund jafe-jafe yu tar. Kon Kurdi yi xëy na dëkk nañ Irak, seeni maam dëkkoon na fa, ñu yàgg fa, waaye cosaanuwun fa, waaye jafe-jafe yéen fay dund amun capacité mën a jël ay arme du jug naan da ngay xeex ak Irak. Xam nga yooyu ay communiqué la yoo xam si nii Trump da koy def di caaxaan. Waaw, ndax Irak kuréel ya fa nekk, kuréelu Siyan ya fa nekk ak Hezbollah ya fa nekk, am nañ doole yoo xam si nii du Kurdi yi ñooy taxaw di xeex ak ñoom bay jàll di dem ci Iran. Kurdi yi, kuréelu Iran bi nekk Irak rek, kuréelu Iran bi nekk Irak rek, Kurdi yi mënul leen a jéggi bay dugg Iran naan dafay xeex. Kon loolu Trump moom communication yi muy def, boo ko dégg da nga yaakaar dafa dof sax.
Dafa
Waaw, ndox ak montagne yooyu yombut. Bu la Yàlla dimbalewul nga am dex goo xam si nii day génne ndox mu neex, loolu pour nga am ndox day jafe. Léegi ci boori seen frontière ñoom ak Pakistan dañ fa am, Iran dafa am benn dex goo xam ne ndox mu neex la, Iran moom lay utiliser, mën na ni dëkk bi yëpp, réewam lépp. Léegi nag pour ñu mën a indil Iran jafe-jafe, dan créé woon nañ fa ci ay yoonu yoon, ay ati at créé nañ fa ay marche yu bari. Ci ay 2023 gii rek créé nañ fa marche ba nit ñu bare bari dee fa, ñu ni ñooñu dañuy laaj seen indépendance ngir génn ci Iran. Loolu lépp ay Amérique ñi ñoo nekkoon ci ginnaaw orchestre ko, di leen défendre, di leen jàppale ngir ñu ne dañuy laaj indépendance. Iran ñu bari ñu rayoon fa, ñu bari mujjut fenn ba nii loola ñu jeexal ko. Kon yooyu nit ñi dañ ko war a xam. Ñoom yàgg na noo def ay diabolisé yu mel noonu, di jéem a yàq ak indi ay fitna, waaye duñ ci am ndam. Population bi juwoowuñ ci État islamique bi. Ñoom ci liñ juwoo mooy dund bu jafe bu seer bi, te loolu problème bi ñoom ak président bi la. Régime bi nga xam ne moo fi nekk ñoo liggéeyut ni ñu war a liggéeyee ngir jafe-jafe yi waa réew mi woyof. Ñoom seen xeex foofu la toll, waaye doona dañuy xeex sori
Ñoom tamit dañoo comprendre ne maanaam dañoo war a comprendre leen tamit ñoom tamit, maanaam nit dëkk boo xamante ni maanaam dañ ko hamburger lu ëpp 40 ans, loolu dafa metti. Loolu tamit ñoom ñu ko
45 ans ba 47 ans.
Waaw, loolu dafa metti. Ba muy góorgóorlu ba am lii, Iran moom kenn mënut a wax ne dëkk bu ndaw la, dëkk puissance dëgg la, ndax dëkk ba ëpp 46 ans nga wax ba noppi mu muy doxee nii am force bi. Maanaam Iran moom dëgg Yàlla, Amérique bu doon tey gëm naa ne guerre bi du ci dugg moom. Lii mu Iran la fam, waaw, lam dàmp daj ko moom, xam na ne Iran moom du ko ndaw.
Xam nga Amérique ak àdduna bi ñu bari bay xool sama genre gii, man ak ñi mel ni man ñoo mës a gëm ne Iran am na doole joxan si nii Mën na cee sànke Amérique ak Israël, am na doole joo xam mën na cee xeex ak daanaka adduna bépp. Man mii maa bokk naa ci ñu ko gëm ak ñu néew, ndax Iran dañuy xam ne bala ñoo wax dañuy xam population Iran mën na 100 millions, ndax 92 millions habitants Iran am na ko. Bon feneen nii may wax ak yow nii, bu fekkoon xoolaatoon nañ ko ci jamono jii ñu nekk nii, Iran dina mat 100 millions habitants. Iran du réew moo xam dafa ndaw, population bi wala yu demee noonu. Iran population bi dafa bari, te beneen it superficie Iran dafa bari, 1 million 700 kilomètres yu topp la. Loolu réew boo xool da ngay mën a boole France, Allemagne ak Espagne sax.
Ñaari France, waaw, xam nga bu def ñetti France wala ñaari France.
Waaw, mën ngaa def ñetti France. Iran mën koo def ñetti France daanaka. Waaw, kon Iran du réew mu ndaw. Kon Iran tey jii bu fekkoon day xeex ak réew yëpp it, mën nañ koo ndërmeel de, waaye bu fekkee utiliser wun bombe yi nga xam ne convention guerre da koo tere, lu mel ne ay bombe nucléaire rek yu demee noonu, utiliser wuñ ko pour ñu gagné ko ci guerre, du gaaw, lu yeex lay doon, ndax stratégie dëkk bi ni mu tëddee tey jii pour nga mën a utiliser, ndax radar li ko gën a të, radar li ko gën a të mu mën koo gis mooy lu suufe.
Lu suufe.
Radar li ko gën a të pour mën koo gis mooy lu suufe.
Suufe, lu kawe la gën a mën a gis.
Te tey jii Iran boo suufee, avion mënta suufee ci Iran di naaw, ndax bu boobaa montagne yi dafa koy xañ.
Ndax Te montagne yi dafa kawe loolu.
Waaw, montagne yi dafa kawe, da ngay gis montagne boo xam ne day dem 100 mètres ci kaw, ëpp la koy ëpp. Waaw, day ëpp ay, da ngay gis montagne boo xam ne 200 mètres ci kaw sax da koy dem. Léegi montagne boobu pour nga mën a suufee du mën a nekk, loolu dala koy xañ. Léegi kon stratégie guerre bi Iran tëddoo pour nga mën faa indi yenn mbir yi ba mën a gagner guerre bi day jafe. Te population bi am na fu ñuy àgg ni Israël lotte ni population Iran bu ñu fa àggoon même sax mën na nëbbatu ci doji foo xam si ni doo leen gis. Pour nga mën a xeex ak ñoom da ngay wàcc wala nga def na Amérique defoon Cuba, nga xam da ngay utiliser ay liquides yoo xam ne, defe naa Cuba la, ay liquides yoo xam ne da nga koy sotti ci àll bi rek, fu mu jaar rek.
Cuba wala Vietnam.
Waaw, dëkk yooyu. Kon noonu rek nga mën a def, te boobaa loolu sax du tax mu yomb. Moo tax Iran, ku yaakaar ne Amérique gii mën naa lor Iran, Iran guerre bi bëri na dëkk yoo xam ne yëguñ ko, bëri na ville yu nekk ci biir Iran ñoo ak Sénégal gii ñoo yem, dañuy dégg guerre bi rek.
Dañuy dégg guerre bi, mais guerre bi àggu ci moom.
Waaw, bëri na ville yu nekk biir Iran dañuy dégg guerre bi rek, waaye guerre bi àggu fa, ndax benn avion bu ko mën a survoler amut. Waaw, am na espace aérien yu Iran yoo xam ne ci biir dëkk bi benn avion Amérique bu fa mën a àgg amut. Guerre bi li ci ëpp Tehran génn ko.
Ah, génnul Tehran.
Waaw.
Muy capital bi.
Waaw.
Mais jàpp ndax
Bëri na Amérique di wax naan da koo bëgg a song ak yooyu, Amérique mënu faa àgg, ay avion sax mënuñ fa àgg ba koy bombardé. Kon Iran bëri na ville yu fa nekk yoo xam si nii ñoo ak Sénégal gii ñoo yem, xamul lu xew, ñu ngay xëy di lakk mburu, ñenn ñi dem ci marché bi di jaay, di wàcc di liggéey, te amul benn dérangement boo xam ne di leen a sonal. Économie bi dafa dox, waaw.
Mais njàppandal tamit, maanaam Iran tamit ñoom seen borom xam-xam yi te mënuñu leen gën a aar ba comme rey gi ñu leen rey nii mu mën a dakk complètement. Mais fan yi sax boo gisee ne ñu ngi góorgóorlu seen espace, ndax parce que ñi ngi wàccee ay avion, mais côté boobu ñu góorgóorlu ci waat bu baax a baax a baax. Côté boobu rek man laa xaw.
Xam nga Iran reyul ay borom xam-xam, ay général la ñuy rey. Scientifique yi doo leen gis, xamoo leen. Scientifique yi nga xam ne ñoom ñooy ay technicien di liggéey arme yi ak ñooñu duñ guerre. Ñooñu sànni ay missile ak guerre ak wax fi guerre bi toll ak fi mu jëm, ñoom loolu du seen liggéey. Ñoom ñu ngi ca bunker yi. Ñooñu benn arme bu mën a àgg ci ñoom amul. Même boo xoolee Iran, militaire yi liñ ci rey ci militaire biir Iran bëriwul. Guerre bi lu mu bari bari, guerre bi boo wëroon liñ ci rey ci militaire Iran àggut 50. Iran arme bi ñenn ñu ngi ci àll bi, ñenn ñu ngi ci bunker yi. Te léegi ya nga xam ca la nekk ak bërëb yi nga xam ca la nekk, amul benn armée bu ko mën a, arme bu ko mën a percer.
Bu ko mën a percer.
Même seen kii yi sax mënu ko percer, seen B-52 yi sax mënu ko percer.
Non, ñoom arme bi ñu am nga xam ne mooy anti bunker la, nga xam ne mooy bi gën a diis.
Di gas suuf si, waaw.
60 mètres lay dem ci suuf.
Ah, 60 mètres lay dem ci suuf.
Te Iran, maanaam Iran, montagne yi nga xam ne moom la dëkk ci suuf rek, ron montagne yi rek, montagne bi rek day njoolee 100 mètres jëm kaw. Nga war a montagne bi, da nga gis montagne boo xam ne Iran da koy utiliser def ko anti bunker, def ko bunker. Montagne yooyu da nga gis boo xam ne mën naa njoolee 200 mètres ci kaw, te xamoo lan la gasaat ci suuf, te it xamoo yan porte la def, loolu ay yan tabax la def bi mu gasee ba pare. Kon yooyu amul benn arme ci àdduna bu ko mën a percer, amut. Waaw, scientifique yi foofu la ñuy nekk, militaires yi foofu la nekk, armée de l'air bi foofu la nekk. Booy xool système Iran, danoo tasaare seen base yi, am na lu gën koo néew lu ëpp 50 base yoo xam ne dañ koo décentraliser ci dëkk bi. Yii fii la nekk, yii fii la nekk, yii fii la nekk. Ak jiyee fu mu mën a jóge, ña la gën a jige mën nañoo agsi ci diir bu gàtt. Jiyee fu mu mën a jóge, ña la gën a jige mën nañoo agsi ci diir bu gàtt. Waaye Iran doonul ni dañuy dégg ñu naan dañuy rey seen borom xam-xam. Déedéet, ay général la ñuy rey. Général nag mooy lan? Mooy ko xam si nii dafa jaar armée, dem ñu jàngal ko ni ñuy tiiree fital, jàngal ko ni ñuy raamee, ni muy dawee, ni muy nëbbatoo, ni muy xeexee ba mën a xeex. Garaatam di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg, di yéeg, mu doon commando, doon lii, doon lii, ba doon général, ba mën a jiite dara. Noonu lay demee. Léegi nag, wax dëgg Yàlla, ñooñu nag ku leen rey ci guerre wàcc nga. Ñooñu moom mënuñoo ñàkk dee ci guerre. Waaw, ndax ñooñu guerre boo ko bëggee gañe doo toog sa biir kër. Ab guerre, ku la ne damay gañe guerre bi waaye sama kaw lal bii laa ko fas yéenee gañe, ba yow nga gàddu sa kurus rek nga ci man, kurus rek nga mën a gàddu boobaa, te boobaa doo xam fan lay jëm. Kon loolu na ci nit ñi xam ni loolu du garaaw. Yéen nag di ngeen xam maanaam kilifay Iran yi nga xam ne ñu ngi leen di rey, waaye kilifay Israël yi ni rey fi ne xamoo leen. Israël kilifa desatu fa maanaam.
Waaw, Israël de même fii tey.
Israël même seen scientifique yi sax Iran rey na ci ñu bari.
Tey damaa gis Iran bombardé fa bombardé yu méttee métti métti sax tey jii ba Netanyahu génn di def déclaration di wax ñu ci rey ak ñooñu. Ma ne tey de bëri na ba Netanyahu ñu rey ay nitam ba mu génn di wax. Te xam naa ne chiffre bi mu joxe sax kiiwul, ndax parce que maa ngi gis seen ambulance ñi dugg kii di wër, ñoo xam dañoo des ci biir kii ñu leen di wër. Waaw, mais am na lim bu jot.
Xam nga Netanyahu dañuy wax ni moo wax, dañ naan Netanyahu wax na, waaye ba tey ñun gisagun mu taxaw vidéo wax.
Waaw.
Man damay dégg ñaan dañuy jege taxu photo, dugalub son wala ñu bindub taxi, waaye Netanyahu moo taxaw nii di wax na man ba tey ba ma nee dee na ba tey man gisaguma ko.
Waaw, noonu la lay demee moom, information noonu lañ koy jotee, waaw.
Waaw, man la dama waxoon ba tey ca laa continuer ba tey nekk ci Netanyahu dafa dee. Waaw, saa su ma demee nag ba gis ni mu taxaw nii di dox, ñu gis ni vidéo bi direct la, ñu gis ni vidéo bi Al Jazeera moo ko jël direct, wala BBC moo ko jël direct, wala ñu ne Washington Post moo ko jël direct, mu ngi nii, vidéo baa ngi nii. Boobaa nag ñoo xam Donald Trump, Netanyahu mu ngi fi. Waaw, man Netanyahu moom ay waxam moom ay post la ñuy gis, nit ñi ay post rek la ñuy gis. Yooyu yëpp ñu leen ne wax leen wax na leen wax ne moom la wax tey lépp ay post la rek, day poste rek. Kon Netanyahu moom ay wax lan ko weesu. Même seen directeur bi nga xam ne moo jiite armée de l'air bi nga xam ne Iran dañ ne rey nañ ko, ñoom moom ba tey ñu ngi gis ay waxam, ñu naan moo wax sàngam, moo wax sàngam, waaye jëmmam moom mënuñ ko gis. Léegi nag loolu mënuñ cee déggee ni Netanyahu mu ngi dund, ndax Netanyahu guerre du fi tey, guerre dafa yàggoon a am lu njëkk lii. Ñu gisoon Netanyahu guerre masaanam chaque jour day génn def déclaration.
Chaque jour day génn, waaw, loolu moom da ko daan def moom ci guerre du jour ba, loolu da ko daan def.
Waaw, léegi nag bu ñu demee ba jëmmi jamono nag gisatul loola nag, ñun moom mënuñoo gis waxi dina Netanyahu moom duñ ko wax. Waaw, kon yooyu it dafa mat a xam.